Waaw, man la Soxna Maimouna Dièye, nekk candidate section communale Patte d'Oie, commune Patte d'Oie, nekk Pastef, jiite jigéen ñi, jiite it section communale bi, voilà.
Waaw, bon, bu ñuy laaj Maimouna Dièye, yow dégg nañ ci sa présentation, yaay candidate la commune de Patte d'Oie, nekk aussi njiitu jigéenu Pastef. Lan moo nekkoon seen taxawaay ak lan moo leen gën a boole ci coalition bi di Yewwi Askan Wi?
Jërëjëf. Waaw, man maay candidate Patte d'Oie, nekk ci Yewwi Askan Wi, muy coalition bi nga xam ni mooy la coalition gagnante, coalition bi nga xam ne moo fas yéene Yewwi Sénégal, moo fas yéene Yewwi Askan Wi, mais Yewwi Dakar gi nga xamante ni moom la ñu bokk. Yewwi bi nag liggéey la, tey la tàmbali bi. Ñaan Yàlla mu may ñu ci njam, ñu jële fi li fi nekk, jële fi lu baaxul li, defar Dakar. Loolu moo ñu fi indi tey.
Gis nañ ne sànq ba tey gars yi ñu ngi lijjanti organisation bi, mënul sotti. Ban appel ngay lancé à la jeunesse sénégalaise, mais aussi à la jeunesse de la commune de Patte d'Oie?
Xanaa di wax rek ni ñun ñoo doon woote nag, ñoo doon woote ne bëgg nañu lu ëpp 10 000 personnes. Foog naa ni pari boobu réussir nañ ko. Waaye nag xam nga organisation bu ñu demee ba nit ñi bari torop, yenn saa yi téye mbooloo mi du yomb, surtout que 19 communes, 19 candidats ñoo woote. Tey investiture la, candidat bu nekk bëgg nga gis sa bopp ci mbir mi, waaye say militant, sa commune bëgg na gis boppam ci mbir mi. Loolu la rek. Waaye gis nga ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi commencé di comprendre, di reculer. Waaye di wax rek ni maa ngi ñaan waa Patte d'Oie, ci niñ leen mës a xamee muy yar ak teggin, ci niñ leen mës a xamee muy nangoo déglu, xam yoon di ko doxal. Ñu ngi leen di ñaan ñu xam ne li ñu fi indi bésu mbégte la, bésu gloire la, ndax tey la ñuy ñëw samp loo xam ne ci kàttanu sunu Borom dootul fay ba faw, muy ñëw nag Yeewi askanu Sénégal. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ci ndam, ñu ngi ñaan Yàlla mu taxawuñu ci ba ñu yegg te dara du ñaaw. Barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Fallou, barke Maam Cheikh Ibra Fall.
En tant que jigéen aussi ñu investir la biir commune de Patte d'Oie, ban aussi ngay appel ngay lancé sa mbokku jigéen yëpp yi nga xamee ñu ngi biir commune de Patte d'Oie?
Xanaa di ñaan sunu mbokku jigéen ñi ñu xam ni bii mooy choix bu baax bi. Voter Maimouna Dièye pour la coalition Yewwi Askan Wi mooy enfin jox jigéen ñi la chance qu'elles ont mais que musuñu leen ko jox, parce que jigéen Yàlla daf ko may loo xam ne buñ ko dénkee mën naa defar lu baree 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 bari. Jigéen ci rôle am ci biir kër, ci rôle am ci biir société, mooy li ñu naan la femme mère, MERE. Buñ ko tegee ca mairie ba, dana doon la femme maire, MAIRE. Et su boobaa yaa ji lay jiital, su boobaa njaboot ji lay jiital, mën a doxal ak yërmande, ak générosité, ak partage, mais ak transparence. Dañuy ñaan Yàlla jigéen ñëpp ñëw fekk si ñu ci combat bi pour que ñu mën a am ndam, may aussi jigéen ñi chance, parce qu'à partir de maintenant l'offre féminine mënatul ñàkk. Kon foog ñu commencé di ko wane, di ko doxee ba ñëpp mën a gëm jigéenu Sénégal.